Président wax na dëgg, dinañ ci ñëwaat beneen jour. Jotoon nañ cee def keroog dara ci candidature yi, mais buy ñëwaat dinañ ci def benn sujet boo xamante ne on va en discuter, incha Allah. Ñu dellu si waat.
Pour revenir ci kaaw Birame Faye bi. Birame Souleye Diop. Xam nga mbirum Birame Souleye Diop, c'est la stratégie de communication de Pastef, c'est pas Birame Souleye, c'est leur stratégie de diversion. Parce que lii, c'est pas démarré par Birame Souleye. Birame Souleye dafa wuyu ji seen président parti, parce que seen président parti la kenn saagawul, kenn xasu ko, kenn attaqué wu ko. Man woo nañ ma tribunal, atte ma. Lan lañ ma atte? Apologie xaw ma lan ak lan ak lan ak lan. Mais dégg ngeen ma ñu wax dañ ma dama saaga premier ministre? Abdou Nguer, da ngeen ko dégg ñu ne dafa saaga premier ministre? Kader, bi ñu lay woo, lan lañ la woowee? Da nga saaga premier ministre. Bougane, bi ñu koy woowee, lu ñu ko woowee woon? Du affaire Cour des comptes, affaire chiffres yi nga waxoon te tey moo am dëgg. Lan la ñu woowee woon Cheikh Yérim Seck? Li nga wax ci chiffres yi. Waa léegi, kan moo mës a saaga premier ministre? Amul. Mais ci seen création élément de langage pour indi débat bi, indiwaat ko ci Ousmane Sonko, moom moo génn ne ñu may saaga rek. Loolu bu ko joxee machine bi, bu ko liggéeyee, laboratoire yi liggéey ko, officine yi liggéey ko, loolu mooy thème bi pour nit ñi nekk ci, pour fàttalale. Parce que su fekkente ne waxuñu premier ministre dina saaga yi, dina dakk, dina arrêté. Xam nga loolu lan la ñuy def? Ñoom dañu muus, parce que dañ ne stratégie bi may feebar fële stratégie la woon, bi ma naan damay grève de faim stratégie la woon. Bii yoon nag, comme critique yi incompétence la, incapacité la, mooy li ñuy ji nit ñi ci ay division de fausses nouvelles. Waa léegi ñun li ñu wax lañ bëgg a xam ndax division de fausses nouvelles la wala division de fausses nouvelles. Cour des comptes, blanchiment de chiffres yi, mais loolu dañu ko annoncé, FMI di ci laaj, ñëpp di ci laaj. Li Bougane génn ne leen économie relance, Pape Malick Ndour, Amidou Anne génn chaque jour ne leen économie bi fan la toll. Débat boobu dem ba ñu dem ba xam ne ni sur le plan des compétences ak technique am nañ problème, bloqué nañu. Ñu ne nañu jël débat boobu ñu naan dañuy critiquer gestion premier ministre, gestion gouvernance premier ministre, nañ ko transformer, dëpp ko ci saaga. Saaga kay, kan moo ko génnee Sénégal ci politique? Gatsa gatsa lan la? Kan moo taxaw ne gatsa gatsa? Man professeur Mbaye Thiam parfois du delluwaat sax ci kàddu gi bu ma koy déggee muy wax. Parfois professeur Mbaye Thiam buy wax danaa nangam taan sa, nangam taan sa, kenn du ko yëkkati ci politique. Idriss Seck jógul fii daan ne amoo looy tiim ndaw ñi di leen jox lu dul moo ñaari moo. Saa yu ñu la waxee ne gatsa gatsa jeexul, seen député Guy Marius Sagna bu waxee dane gatsa gatsa jeexul. Waa léegi kan mooy saaga? Mais c'est parce que dafa am lu ñu bëgg a indi ci débat bi, mooy ñu retourner léegi pour def victime premier ministre bi, que ñu ngi koy saaga, ñu ngi koy attaqué, moom la ay waajuram di tudd. Mais kan moo ko attaqué? Critiquer gestion au premier ministre, critiquer gouvernance premier ministre, bilan un an 6 mois, rapport d'exécution budgétaire et premier ministre 2 milliards yi nga investir, foo ko def? Ñun dañoo jaaxle di bor yi anam, justifier leen ñu. Fonds politique yi dafa araam, justifier leen ñu ko. 4x4 yi ngeen bëgg a jënd te Bachir Fofana ne kan mooy, où est la bonne nouvelle? Waaw, yi ngeen di leb, fu ngeen ko dépensé? Mais lii mooy question yi actualité bi di.
C'est ça.
Kaay leen ñu cooki la waxoon, parce que boobu débat bi moo tax war ngeen sant bu baax bu gaan bi ñu naan débat bi dafa teel, ñu téye leen ci débat bi. Si la def benn débat daan ne nañ ñëw ñu cooki gaaw, mën nañ loolu yëpp, parce que bëgguñu ñu dem ci débat économique. Mu dañ daan génn naan leen nañ bàyyi débat bi te ñëw ci débat économique bi. Débat économique bi ñëwee nag bañ perte terrain bi, si la ñu provoqué cette dualité, provoqué ko pour mu yegsi, ñu indi dualité bi pour occuper l'espace. Jóge foofu commencé man dañ may saaga. Waaye yow, offense au premier ministre, xaw ma attribué, xaw ma lan premier ministre bi ñu ne amul décret, amul leen. Depuis boobu léegi si la ñu daanee Bas ba Jaxate, si la ñu daanee Badara, si lañ ko inculpé, Assane Diouf si lañ ko inculpé. Waaye léegi premier bu taxawee ne président de la République mu ngi ñuy sa seetaan ñu may saaga. Kon ba mu fi toogee ba léegi ñi ñuy jàpp ñëpp de of loolu lañ leen attribué di.
Au chef de l'État.
Du offense au chef de l'État. Au chef de l'État, kan moo ko offensé? Est-ce que gis nañ fi kenn ku ne ki offensé chef de l'État bañ ko tëjee? Premier ministre ci xaritoom, ci mën xaritam, ci bëgg ñi nga xam ne ni dañ koy saagaal, Dafa taal otoom ñëw ba biir 100 mètres seet si ko Azoura Fall, te ma approuvé woon ko fii. Saagakat bu mag bi, bi mu saaga premier ministre, daa bàyyi attee guñ ko, mu fekk ji ko tribunal, dem fekk ji ko fële te jugé guñ ko. Kooku liberté provisoire la am, ñu utal ko certificat médical, te ki ko jox certificat médical mu ngi hôpital Pikine ba léegi di bindi ordonnance. Ki joxe certificat médical bi jox ko ko, mu nga fa ba léegi. Wala kan la ñu saag? Bu dee premier ministre nee na premier président de la République daf maa seetaan, dañ koy poser question, laaj ko ne ko premier ministre de boobu ba léegi moom la ñuy naan dañ ko attribuer ay fonctions yu ñu yëgul ñun ci décret, te si la ñu tëj ñi ñu tëj ñëpp. Waa léegi kan moo kan la ñu défendre? Léegi nag ñu yeewu nañu, Birame Souleye nee na ku saaga premier ministre ngeen saago. Moom mu taxaw ne man ñu may saaga, da ngay am papa, da ngay am yaay, da ngay am doom bu mat am kii ba ñu may saaga. Kenn saagawu ko, déedéet. Dañ laa wax ni mënoo, dañ laa wax ni dañoo xiif, dañ laa wax ni respectel say promesse, dañ laa wax ni respectel say engagement, dañ laa wax ni respectel institution bi nga jiite, dañ laa wax ni ana livre solution bi, dañ laa wax ni ana bonne gouvernance bi, dañ laa wax ni ñi nga waxoon di nga leen tëj, ñu tëj leen nii la ñu bëgg mu leer. Mais kenn saagawu la, parce que kenn du la saaga. Lu tax ñu lay saaga? Yow yaay kan bañ lay saaga? Yow bi ngay wax gatsa gatsa, opposition bi taxawoon noppi neutre seetaan la. Bi nga ñëwee fumier nga leen wax. Looloo tax man bi nga wax ne fumier, défendre ma opposition bi, défendre ma société civile bi, parce que période boobu société civile bi dañoo ŋarale woon dem ci moom. Bi mu waxee gatsa gatsa, ban société civile ñoo mbooloo ne ko kaddu gi génnee ko ci scène politique bi? Moo tax bi mu dellu si waatee, fumier la leen wax, gougnafier la Moustapha Diakhaté wax, ñu tëj ko kaso. Alku la Moustapha Diakhaté wax, ñu tëj ko kaso. Waaye léegi est-ce que Moustapha Diakhaté li muy wax yëpp ak li muy débat yi, mës ngeen ci gis fu mu saaga premier ministre wala mu saaga ci président de la République? Ah waaye léegi nga jël nag ñi nga xam ne ni ñoom ñoo toogoon di leeral askan wi, ku mel ni sama doomu day Badara Gadiaga, nga teg ko sur place ne dafa saaga premier ministre. Amadou Ba mi saaga premier ministre, xool médecin wu premier ministre, ki faj premier ministre, faj ko ba mu nekkaat ni en bon état, Amadou Ba tiim ko, xool ko. Li nga xam ni juge yi sax waxuñu ko xale bu jigéen bi, Amadou Ba xiim tiim ko, traité ko prostituée. Amadou Ba mi saaga moom moo nekk ci biti di taxawaalu. Badara Gadiaga bi taxaw di wax, di défendre Ousmane Sonko, naan ko yow nan nga mën a tiimee sa président parti di ko wax client. Badara Gadiaga moo nekk ci kaso bi. Kon ñi saaga ñoo nekk ci biti. Baara Ndiaye, Cheikh Baara Ndiaye, bañ ko xamee ba léegi mu ne yow waroo woon dem fa nga dem, ne suñ ko jëlee mu layal leen. Moom dañ koo mujj def député, te mu ngi saaga bàyyi jàmbur yi di sosal nit ñi. Mais comme day sosal ba sosal suñu borom, kooku dañ koy bërgël. Mais après fu mu ci jóge, dafa jóge foofu doon député. Waa jarbaatu Bachir Fofana bii taxawoon ne Barthélemy dinañ nangam taan ndeyam ca meeting ba fële, te ne woon conseiller premier ministre, député bi dëkk Pikine xaw ma mbaaw, fu mu jóge après demul nekk député. Xale bi borom porteur drapeau bi Azoura, ba mu saagaa ba pare fu mu mujjee, dañ koo génnee jox ko liberté provisoire. Wa léegi saagakat yooyu fan lañ bokk? Fan lañ bokk? Mais saaga bi gën a rëy mooy bi Amadou Ba def. Moom moo saaga médecin wu président du parti Pastef, te mu ngi ci mbedd bi. Ñu téye Badara Gadiaga, mu toog fële, chargé ko, ñu yónni ci plateau yi ay nit, te ñi koy saaga ñëpp am na fu ñu féete, ñi yàq deram ñëpp xam nañ fu ñu féete. Lañ leen yónnee woon ñu yàq deram, def nañ ko 72 heures jàllul, waxi 9 millions yi jàllul. Kon ñu ngi xaar procureur, ñu ngi xaar aussi tamit doyen des juges, parce que boobu doxul. Wala kan la ñuy saaga? Barthélémy Dias baayam la ñu saaga, Badara Gadiaga baayam la ñu saaga, te ki ko saaga mu ngi assemblée takk drapeau. Waaw, Papa Ngagne Ndiaye mii bërki démb, ndaanaan kulli faddali, Papa Ngagne Ndiaye bërki démb lu mu wax xalaatam, ñu jéggi Pape Ngagne Ndiaye saaga baayam. Wax léegi saaga yi fu mu jóge? Kan mooy saaga? Léegi nag débat boobu lañ ñu bëgg a jox, mooy fii kenn du fi saaga premier ministre. Déedéet, mooy déedéet, nañu am nañu def pollution ba débat économique bi génn, nañu def pollution ba débat bi fi mu tolloon ci niveau bi mu dañ, ñu jël ko yóbbu ko ci premier ministre mu victimisé wu. Beneen bi mooy Birame Souleye nag, lan lañ ko jàppee woon?
Contre-feu quoi.
Contre-feu. Birame Souleye lu ñu ko jàppee woon?
Ci Birame Souleye moomu, bu fekkoon élément bi yemb na, ñu déggaat.
Xam nga Birame Souleye, da ngeen di fàtte histoire Birame Souleye bi 2021 di doog a dem.
yëkkati woon yi mu Bi muy jooy.
Avant jooy, Birame Souleye moom lañ bëggoon jàpp, mu daw, ñu jàpp jabaram. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Lu mu defoon ak lan lañ defoon? Du ay puce lañ jëloon, dugal ci ay message di saaga ña yoroon réew mi. Ay yéen tamit da ngeen di fàtte.
Fàttewuñu sax de.
Mbaa yéen a ngi fàttaliku loolu?
Ñu koy fàttali bu baax moos.
Wala loolu lañ ko jëlee, mu ne makkat daw ba fi jabar ji, ñu ne coppet jabar ji yóbbu. Mbaa fàttewu leen loolu? Ana archiviste yi? Bi ñu xoolee portable yi ak message yi, ñan lañ ci tudd ca loola? Arrêté wuñ ci woon directeur pipi national, arrêté ci ki yor ARTP tey ba waxi ay numéro wax ci ñi am liberté provisoire. Fan la jóge? Kon stratégie de saaga du tey de. Waa Birame Souleye foofu lañ ko jëlee, foofu la ko te boobu ba mu koy def lan la jógewu fa, doon député, doon président groupe parlementaire. Ba mu duggee assemblée, lu mu def? Dàbbali ab xas bu toll ni saaga, yëkkati ko jox ko tey ki nga xam ne mooy bàyyi projet bi, Ouattara. Ouattara mi bonoon démb te baax tey, uuf xale yi. Birame Souleye ba mu ko saagaa, Abba Mbaye de moo ci nekk di daw. Député Abba Mbaye tey waa Pastef jàpp di ko saaga, di ko xas, di ko wax lu ne, moo ci doon daw médiation, taxaw assemblée di xeex bañ koy jël si ne Birame mii duñ ko ñoo ñaan médiation ba ñu baal Birame, ba mu def vidéo baalu. Même Birame Souleye lu mu defaat? Moo dem ba Jaksaaw, dëkku maam Abdou, dëkku Seydi Hadj Malick bu baax bu tedd ba, taxaw fa ne sama ndey du jur salafiste. Ñooñu ñëpp jóg ne ko li ñu dépensé ci projet bi ab saaga nga ñuy tifaar. Kookoy Birame di moo toog faram fàcce ne musul dem màggal Touba. Biñ koy posé question ci bi Ousmane demee foofu te Sëñ Muntaxa di ko wax ni benn bakkeen jarul kii pour jël réew, moo toog faram fàcce fàccali loolu. Moo fàttaliwaat ni du ñu jur salafiste ba salafiste ya ba ña askanale seen bopp loolu génne ko Birame lu tax nga ñuy saaga. Waa kookoy Birame. Waa Birame bu demee université UGB, ma gis ca UGB ba université d'été boo xam ne ay entreprise dañ koo sponsorisé yu Sénégal, yoo xam ne entreprise publique yi fii dañu am ñu sponsorisé université d'été ba. Waa université d'été man si lañ ma formé si ñoom Badara, ñoom Abdou Mbow, ñoom ñëpp. Bu ñu fa demaan ba ñëw, ay professeurs ñooy taxaw wax, ngay retenir ay leçons. Waaye lii du ñu bett. Université Cheikh Anta Diop bii nan lañ ko def? Luñ ko def? Dañ ko taal, taal CESTI, taal fac lettre, ne loi amnistie du deñ. Waxuma ñoo ko def de, waaye loi amnistie waroon doon seen bakken. Waaye am Badara Ba Gajaga ne ko déedéet, loi bi baax bu abrogé ko, kenn interprété. Universitaire bi, boroom xam-xam bi ne interprété. Moo tax victime yi def association, ànd naa ci, dama ànd ci seen association boobu. Mais benn objectif la ñu war a am, mooy l'abrogation de la loi amnistie. Parce que xam nga lu tax? Kii jël réew ñu gis université tàkk, kii jël réew ñu gis CESTI tàkk. Boo songee journaliste du ma jaaxal, du ma bett. Kii jëli réew ñëw université taal ba pare am ñuy way ci université di jubilé. Boo demee université bu toll ni UGB, nga xam ne bi ñu koy sos fii, Djibo Ka di ko jël ak Abdou Diouf di fa yóbbu élite yi, boobu débat la woon ba Serigne Cheikh ci la créé sax moom beneen université, mooy bii nekk fii Sahel, parce que d'accordul woon ci tur bi. Waaye université bu toll noonu, bu fa nit duggee day fàtte ne ci université la nekk. Moo tax ñu war a àtte loo amnistie am, parce que université ku ko taal, bu dee dafa am ñoo xam ne ni bi mu amee dañ leen cee téye te leeragul. Ah, boo demee université di wax wax yow kat dañ koy seetaat. Waaye dama ne Birame Souleye mii moo war a tax ñu war a moo war a wax ni waaw, xam nga Saint-Louis boobu, promotion boobu moo war a tax nag ñu war a xool benn affaire bu am solo, mooy ENA ñan lay former. Reug Reug Bodian saa yu génnee sa loxo dar gémmiñ. Birame Souleye mii nee nañ ENA la génnee. Waa ENA ci diggante bi li Bougane waxoon ci livre tekkeem bi, est-ce que duñu xoolaat ENA formé, defaat réévaluer ko, tëggaat ko? Parce que ñi génn ENA yëpp nekk ci gouvernement bi, ñooñu ñoo ñuy saaga di, ñooñu ñoo ñuy wax wax yu rëy yi di. Ci diggante bi lan moo xew? Ban guana moo dugg ENA ba jox ñu produit yi?
Ñu xool élément bi et puis revenir sur le plateau, ñu déglu ko tuuti et puis daal di dellu si waat.
Mais ma waxaat ko, Ousmane Sonko sunu kilifa la. Ku mu neex ak ku mu naqari, ma wax ko. Ousmane Sonko sunu kilifa la, président Diomaye sunu kilifa la. Dañ leen a teg ci place bi ñu war a teg kilifa. Moom la ñu am, ñoom la ñu am. Ku ñuy waxal débat boo mënti indi, ñu fekk la ci. Bu dee xam-xam la, xam-xam moo ñu indi fii. Bu dee leneen la, ñu fekk la ci. Loo yëkkati, loo baax, ñu ngeer ko. Ku mu naqari sa affaire la, C'est ça la vérité. Ñun ñu nekk fii, gatsa gatsa moo ñu indi fii. Xëy nañu xëy ubbi revue de presse, les grands titres ci li ñuy wax. Dama ni ñi toog naan non ay léegi xamal montrer l'exemple, le pouvoir, nangam nangam. Ousmane Sonko, gatsa gatsa moo ko indi fii. Ku nekk nag la nga lekk ba sax sikkim.